Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muxdasatuha wa kullu muxdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi, di jataay setantal téere Borom bi tabaaraka wa taala. Ñu nekkoon ci saar wi di Suratu Rahmaan, taxoon ci laaya 30. Nexe Borom bi tabaaraka wa taala ñi woy ci saar wi. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. Sanafrugu lakum ayyuha ath-thaqalaan. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukaddibaan. Yaa ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfuduu min aqtaari as-samaawaati wal-ardi fanfuduu, laa tanfuduuna illaa bisultaan. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukaddibaan. Yursalu alaykuma shuwaazun min naarin wa nuxaasun falaa tantasiraan. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukaddibaan. Fa idaa inshaqati as-samaa'u fakaanat wardatan kaddihaan. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukaddibaan. Fa yawma'idin laa yus'alu an danbihi insun wala jaan. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukaddibaan. Yu'rafu al-mujrimuuna bisiimaahum fayu'xazu binnawaasi wal aqdaam. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukaddibaan. Haadihi jahannamu allatii yukaddibu biha al-mujrimuun. Yatuufuuna baynahaa wa bayna hamiimin aan. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukaddibaan. Borom bi tabaaraka wa taala yombalee ci waxtu wi ci laayat yi ñu jàng. Borom bi tabaaraka wa taala dañul ci saar wi di fàttali doomu aadama ak jinne lii di ay xéewalam yu limu yu muy dotti saa su ne seen kaw, ba saa su fàttale xéewal teg ci laaya ji di fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan. Ana lan ci ay xéewalam yéen jinne yi ak nit ñi ngeeni weddi? Amul lenn lu nu war a weddi ci xéewal yooyu. Ci laaya ji mu ne sanafrugu lakum ayyuha thaqalaan. Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah wax ci laaya ji mu ne ay sanafrugu li xisaabikum wa mujazaatikum bi acmaalikum allati camiltumuha fi daari dunya. Sanafrugu lakum mooy dinañ jublu ci seen mbir, yéen jinne ak nit. Ayyuha thaqalaan, yéen jinne yi ak nit ñi, man day Borom bi tabaraka wa taala dina jublu ci seen mbir, maanaam ci atte leen, ci atte leen ak fay leen seeni jëf ak la ngeen nekk woon ci àddina. Dina jublu ci seeni mbir ci lijjanti ko. Te lii comme ni ko Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma waxe ci lay ji ne hada waidun min Allahi li ibadihi.
Lii ak tëkku la, lii ak tëkku la. Maanaam nit bu la nee dinaa jublu ci say mbir, ci koo xam ne maanaam dafa war a lijjanti say mbir, bu doon fii ci àddina la rek, mu nekk lu loo xam ne boo demee danga ci xalaat, waxuma la ak àllaaxira. Moo tax mu ne tëkku la, tëkku la gu borom bi tabaraka wa taala tëkku jinne yi ak nit ñi ne dina jublu ci seeni mbir, dina leen atte. Sanafrugu lakum ayyuha thaqalaan fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Ana lan lenn rek ci ay xéewalam, yéen jinne yi ak nit ñi, seen xéewali boroom, ana lan lu ngeen ciy weddi? Mu ne yaa ma'shara al jinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtaari alsamawati wal ard fanfudu la tanfuduuna illa bi sultaan. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah wax ci laaya ji ne ay ida jamacahum Allah fi mawqifi alqiyaama axbarahum bicajzihim wa dacfihim wa kamaali sultaanihi wa nufuudi mashiatihi wa qudratihi. Mu ne bis bu leen Yàlla dajalee keroog yowmal qiyaama, muy jinne yi ak nit ñi, bu leen dajalee ci taxawaay woow wi fii, da leen di yëgal seen lot ak seen faiblesse ak moom borom bi tabaraka wa taala, nguuram gu mat sëkk ak kàttanam ci ñoom. Moo tax sa la leen di waxee, nee na yaa ma'shar al jinni wal ins, yéen jinne yi ak nit ñi, in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard, ay tajiduuna manfadan maslakan taxrujuuna bihi an mulki llahi wa sultaani. Bu fekkee ne rek mën ngeen a am fu ngeen jaar ba rëcc borom bi tabaraka wa taala, bu fekkee rek am ngeen fu ngeen jaar, moo xam ci asamaan yi la wala ci suuf, in istataatum an tanfudu, mooy ngeen génn, am foo xam ne dangeen koy xëtt daal di génn dem seen yoon, mën a rëcc borom bi tabaraka wa taala. Mu ne fanfudu, jéem leen ko, jéem leen ko. Laa tanfuduuna illa bi sultaan, ay laa taxrujuuna anhu illa bi quwwatin wa tasallutin minkum wa kamaali qudra. Wa anna lahum dhalik wa hum laa yamlikuuna li anfusihim naf'an wala darran wala mawtan wala xayaatan wala nushura. Fekkee am na fenn fu ngeen mën a jëm génn ci ak nguuram moom borom bi tabaraka wa taala, na ngeen ko def. Nee na te mënoo leen koo def lu dul ci kàttan. Bu fekkee am ngeen kàttan ci loola, te naka la ñuy amee kàttan ci loola? Mënta nekk. Xamukallah. Foofii borom bi tabaraka wa taala di leen wan seenug lot, seenug lot ci génn ci ndogalam ak mbiram ci bis bu màgg booba. Moo tax mu ne fa fi dalika al mawqif laa yatakallamu axadun illa bi idni. Bis boo xam ne kenn du fa wax lu dul ko Yàlla subhanahu wa taala jox ndigal ci nga wax. Ne wa fi dalika al mawqif yastawi almuluku walmamalik walru'asaa walmar'uusuun walagniyaa walfuqaraa. Bis la boo xam ne nee na buur yaag ñañu buure woon, njiit yaag ñañu jiite woon, ña amoon alal ak ña ñàkkoon, ñépp a fay yam, ñépp a fay yam, amul kenn ku fa am lenn ku dul borom bi tabaraka wa taala. Sa lay waxee waxam ja: ana al malik ayna al mutakabbiruun. Man maa di buur, man borom bi tabaraka wa taala, ana ñi doon rëy rëylu ci kaw suuf? Nga Mbooleem buur yi ci kaw suuf dafa am lu ñu leen dénkoon rek ci as nguur, nguur goo xam ne judduwaale wuñ ko, waaye dañ ko fi bàyyi dem. Borom bi tabaraka wa taala ko jëlaat ci ñoom. Waaye moom borom bi tabaraka wa taala mooy buur sa dëgg-dëgg, buure asamaan yeeg suuf, borom kàttan gi. Tax fii mu leen di lii lancer défi la, maanaam lancer défi la ci in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu. Te mënta nekk, bu fekkee ne rek mën ngeen a génn ci nguurug borom bi tabaraka wa taala, ngeen jéem koo def. Mu ne thumma dakara ma a'adda lahum fi dalika almawqif alazim. Gannaaw gi nag ci la waxee moom borom bi tabaraka wa taala lam leen waajalal ci bis bu mag booba. Mu ne yursalu alaykuma shuwaadun min naar wa nuxaasun fala tantasiraan, ay yursalu alaykuma lahabun saafin min annaar wa nuxaas, wa huwa allahabu alladi qad xaalatahu adduxaan. Walmaana anna haadayni al-amrayni alqati'ayni yursalaani alaykuma ya ma'shara aljinni wal ins wa yuxiitaani bikuma fala tantasiraan, la binaasirin min anfusikum wala bi axadin yansurukum min duni illah. Yursalu alaykuma, borom bi tabaraka wa taala ne dafay yabal ci ñoom ñaar, muy nit ak jinne, dafay yabal ci ñoom shuwaadun min naar. Nee na shuwaaw ci sawara mooy sawara soo xam ne dafa set wicc, maanaam sawara soo xam ne dafa set wicc mooy saaf, dara raxu ko, liyaadu billah. Amma nee na nuxaas mooy sawara soo xam ne dafa jaxasoog saxaar su tàng jër. Mu ne ñaar yi la borom bi tabaraka wa taala di yónni ci ñoom nit ak jinne, am sañu ko weddi woon, mu ëmb leen, yuxitaani bihima. Bu ko defee mu ne fala tantasiraan, amul kenn ku leen mën a dimbali ci loola, mënoo leen ci dimbali seen bopp, keneen mënta jóge fële dimbali leen ci loola. Kon fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan, ana lan ci ay xéewalam moom borom bi tabaraka wa taala yéen nit ak jinne moom ngeen di weddi? Ba sax lii mu leen di nettali ci ay tëkkoom, ci ay xéewalam la bokk. Am nettali gi leen borom bi tabaraka wa taala di nettali mbugalum sawar ak la leen di xaar bu ngeen ko weddee ak tëkku gi mu leen di tëkku, loolu ci ay xéewalam la bokk. Comme ni ko al-allaamatu Sa'di rahimahullah mu ne walamma kaana taxwiifuhu li cibaadihi nicmatan minhu alayhim, ragal gim leen di ragalloo ñoom jaam yi xéewal la, wa sawtan yasuuquhum bihi ila a'la al-matalib, ndax xupp googu mooy tax maanaam ñu bàyyi ay tereem ak ne coow ci ay ndigalam yu leen di yóbbu ci daraja yu kawe, wa ashrafil mawahib. Kon loola xéewal la, jàjj leen la fii ci àddina. Bala lool nee na loola tax mu teg ci laaye ji fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadibaan, ba bu leen xuppee sax, bu leen tëkkoo ci mbugal, da ciy teg laaye jooju, ana lan ci ay xéewalam ngeen di weddi? Ndax wax leen la leen di xaar ci bu ngeen ko moyee ci ay mbugal yu tar ba mu bàyyiloo nit ki mooy borom bi tabaraka wa taala, loolu xéewal la. Mu ne ci bis booba fa ida nshaqat samaa, asamaan si su xaree, ay yowm alqiyaama, min shiddati al ahwaal wa kathrati, bis booba di bis bu yowm alqiyaama, asamaan si suy xar Ndax tiitaange gu màgg ci bis booba. Fa kaanat min shiddati alxawfi wal inzicaaj wardatan kaddihaan, ay kaanat kalmuhli warrasaas almudaab. Asamaan si ak ni ko borom bi tabaraka wa taala bindee woon, ni mu màggee woon, taxaw bis booba dafay xar di xotteeku. Nee na fa kaanat wardatan kaddihaan. Mufassiruun yi am nañ ci ay tafsir, am nañu ko firee nii ko al-allaamatu Sa'di waxee fii, ne da koy seeyal ba mu mel ni ar-rasaas al-mudaab, mooy betteex bu ñu seeyal. Am ñu ko firee addihaan, ne mooy diw. Maanaam da asamaan si gàttal borom bi tabaraka wa taala da ko fi jëlee. Mu ne fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan. Bu ne asamaan yi nag ak mboolem la asamaan yi àndaloon ci jant beeg weer wi. Mu ne fa yawma idin, bis booba, laa yusalu an dambihi insun wala jaan. Kenn du laaj nit wala jinne ay bàkkaaram, kenn du leen ko laaj. Waaye liñ ci jublu nee na su'aala isti'laam bi ma waqa, ci laajub ngir xam lañu nekkee woon. Déedéet, xamees na ko, bal bindoon nañ ko, dencoon nañ ko. Li annahu taala aalimu alxaybi walshahaada walmaadi walmustaqbal, wa yuridu an yujaziya alcibaada bima calimahu min axwaalihim. Wa qad jacala li ahli alxayri walsharri yawma alqiyaama calaamatin yucrafuuna biha. Kon ñàkk a laaj ñenn ñañu ñàkk a laaj du laaj leen ngir xam, déedéet. Waaye mboolem lañu jëfoon, borom bi tabaraka wa taala peegoon na ko, malaaka yi bindoon nañ ko. Waaye nit ak jinne xam nañ lañu jëfoon, jarul ñu leen koy laaj. Ci ñenn ñi jarul ñu leen koy laaj. Al-allaamatu Sa'di ne bis booba borom bi tabaraka wa taala nit ñi da leen di defari màndarga yu ñu leen di xàmmee, ba ku ñu gis rek jarul ñuy laaj, dañ xam fa nga bokk. Ba nee na ci la borom bi waxee ne yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Bis la boo xam ne nee na ay xarkanam dañuy weex tàll di bel di leer ay xarkanam, waaye ay xarkanam dinañ fa ñuul kukk. Wa taswaddu wujuh. Ibnu Abbas firee na ko tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswaddu wujuhu ahli lbidaa. Xarkanami ñooñi sunna ña toppoon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaroon ci aw yoonam, ñooña la seen xarkanam di leer weex tàll. Waaye waa bidaa ak ña bàyyi woon yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooña la seen xarkanam di ñuul. Nee na borom bi tabaraka wa taala bis booba nit ñi da leen di defali màndarga yu ñu leen di xàmme. Yu'rafu almujrimuuna bi siimaahum. Kàccoor yi dañ leen di xàmmee seeni màndarga, siima, màndarga yoo xam boo gisee xam ko fa mu bokk. Fa yuxadu binnawaasi wal aqdaam, ay fa yuxadu bi nawaasi almujrimina wa aqdaamihim. Dafay kàccoor yi ñu leen di jàpp, ñu leen di jàpp di yóbbu sawara. Waaye naka lañ leen di jàppee? Fan la ñuy jàpp ci ñoom? Mu ne bi nawaasi. Nawaasi mooy kawaru bopp fa muy tàmbalee sax fii ci jëbi, fa kawar gi di tàmbalee, loolu mooy naasiya. Foofu la ñuy jàpp kawar gi. Wal aqdaam, ak seeni tànk. Fa yuxadu bin nawaasi wal aqdaam fa yulqawna fi nnaar wa yusxabuuna fiha, iyaadu billah. Ñenn ñi ci mufassiruun yi Ne nit ki dees na jàpp kawari boppam foofa, boole ko ay tànkam, lem ko, maanaam boole ko tànk ya, jël tànk ya sa ginnaaw, boole ko na malaaka yi leen di def noonu, booleeg naasiya bi, maanaam leme ko ginnaaw, liyaadu billah, daal di sànni sawara. Am ñeneen ci mufassiruun yi ne ñii dañ leen di jàppee seeni naasiya di yóbbu, ñee ñu jàpp seeni tànk di diri di yóbbu, liyaadu billah, lu mu si mënti doon. Mu ne wa innama yasaluhum allahu wa innama yasaluhum taala su'ala tawbiix. Maanaam la mu wax fële ne duñ leen laaj seeni bàkkaar, waaye laaj yañ leen di laaj mooy laaju gàcceel leen ak toroxal leen, tawbiix wa taqrir, ak saxal leen ca lañu defoon ci seeni bàkkaar, bima waqaa minhum wa huwa a'lamu bihi minhum, te moom borom bi tabaraka wa taala moo leen ko gën a xam. Walakinahu taala yuridu an tadhara lilxalqi xujjatuhu albaaliga wa xikmatuhu aljalila. Même laaj ba muy laaj nit ki, nit ki di tontu, ak lañ waxoon keroog ci bind ga ñuy bind ay jëfam, mu boole ko ay malaaka, loolu lépp ngir saxal aw lay la ak li nga xam ne mooy xereñteem moom borom bi tabaraka wa taala gu mat sëkk feeñ. Mais bu ko defee buñ jàppee kàccoor yi di sànni sawara, mu ne haadihi jahannamu allati yukadibu biha almujrimuun. Jahannamaa ngi nii, sawara si nga xam ne mooy jahannama, moom la kàccoor yi daan weddi. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamimin aan. Tey jii nag moom ñoom kàccoor yooyu ñoo ngi ci biir sawara di wër, di wër ci diggante jahannama ak xamim. Xamim waxoon nañ ko, xamim aan. Xamim nee na mooy ndox moo xam ne yegg na ci ak tàngoor foo xam ne foo natt tàngoor ba weesu na fa. Kon lii lañ leen wax nee na yuqaalu lil mukadibin haadihi jahannamu allati yukadibu biha almujrimun. Mu ne yatuufuuna baynaha ay bayna atbaaqi aljahim wa lahabiha, ñu nekk di wër ci diggante wàccuwaayu jahim, sawaras jahim, ndax sawara ay darakaat la, comme ni nga xamee ne aljana ay darajaat la. Mu ne diggante yooyu la ñuy nekk di wër, waliyaadu billah, wa bayna xamimin aan ay maa'in xaarin jiddan qad intaha xarru, qad intaha xarru. Aanin lool tamit loolu lay firi, am day dëgëral tàngoor woowa. Maanaam xamim tàngoor la woo xam ne nee na fa degré tàngoor di yam, foofu la tàngoor woowa yam. Ba noppi mu teg ci aan, tàng jër, tàngoor woowa nee na si lañuy nekk di wër, yatuufuun, te moom lañ daan weddi ci àddina, waliyadu billah. Kon mbokki jullit yi, laayat yi ay laay xupp la, comme ni ko al-allaama Sa'di rahimahullahu taala waxee, xupp gi ak tëkku gi borom bi tabaraka wa taala tëkku ñi weddi. Boo gisee mu tëjee ko fa bi ayi alaai rabbikuma tukadibaan, ana lan ci ay xéewalam moom borom bi tabaraka wa taala yéen nit ak jinne moom ngeen di weddi, fay wane ne lii xéewal la. Ndax fii ci àddina borom bi tabaraka wa taala bàyyi loo na la woon xel, waxoon na la li nara xew, loola xéewal weesuwu ko. Borom bi tabaraka wa taala mënoon na bàyyi nit ak jinne Ñu nekk ci dund gi rek di dund, di tëñëx tëñëxi ba xëy dee, waliyaadu billah, xamoo la lay xaar. Waaye comme borom bi tabaraka wa taala leeral na ci alxuraanam ji, yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na atamma albayaan ci sunnaam, amul lenn comme ni mu ko daan waxee saxaaba yi, lu leen di jegal seen borom tabaraka wa taala lu dul leeralal naa leen ko. Amul lenn lu leen di yóbbu ci sawara, mbugalu borom bi tabaraka wa taala ak meram, lu dul leeral naa leen ko. Loolu mooy tamaamu nasiha. Kon loolu xéewal weesu ko. Bu ko defee kon nit ki amatul lay, nit ak jinne. Alquran ji borom bi tabaraka wa taala leeral na ci ñaari wàll yépp, bashiran wa nadiran. Bashir di koo xam ne dafay bégal képp koo xam ne topp na borom bi tabaraka wa taala, Yàlla subhanahu wa taala bégal ko, yëgal ko la koy xaar ëllëg. Waaye nadir di ak xuppaate, di la bàyyiloo xel ci képp nga xam ne wedd na ko moom borom bi tabaraka wa taala, lan moo koy xaar. Alquran ba mu daj ñaar yooyu borom bi tabaraka wa taala da koy lëkkale saa su ne. Ci laayaat yi di ñëw dinañ gis borom bi tabaraka wa taala bi mu jógee ci lii mu wax ci mbugal ak sawara, ci melal aljana. Ci laayaat yii di ñëw bu neexee borom bi tabaraka wa taala, wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataan. Kon alquran yëpp, alquran yëpp noonu la. Waaye yeesaay boo taxawee ci laayaat alwaid, muy aay yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da si tëkku aw nit wala ñi ko weddi, nga dégg ñu naan la yéen da ngeen di tiital nit ñi rek, am te ngeen a bëggal nit ñi. Maanaam alquran lépp du kon xanaa kon bu ñuy jàng alquran ba yegg foofu dañoo war a noppi. Alquran lépp du bégal di alquran moo bindoo noonu. Borom bi tabaraka wa taala da lay bégal di la xupp, da lay bégal di la xupp, di ko lëkkale saa su ne ci alquran. Ba yeesaay sax ci benn aaya dina la si bégal, xupp la si. Yeesaay mu tegale ko ci aaya bi, aaya ba sa topp, aaya bi di la bégal, aaya bi di la xupp. Bam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nabbi ibaadi anni ana alghafuru rahim, lan la sa teg? Wa anna adabi huwa aladabu alalim. Waaye nag laysa min al aql, bokkul ci xelu nga jël genn wàll ga rek dem ak moom yam foofa. Nabbi ibaadi anni ana alghafur rahim, nga ne foofu la nga foofu ngay yam ghafur rahim. Xamalal sama jaam yi, yëgal leen ne anni ana alghafuru rahim, man borom bi tabaraka wa taala maay alghafuur, di ku mën a suturaal, ku mën a muur, sàng, jéggale, arrahim di yërëmaakoon, di ku mën a yërëmaate moom borom bi tabaraka wa taala. Di ñaari tur yu mag, waaye yamul foofu. Ba léegi xamal leen, ndax waaw boobu atf la, xamal leen, yégal leen, wa anna adaabi, sama mbugalit, huwa al adaabu al alim, muy mbugal mu tar. Kon lii boroom xam-xam yi di wax naan nit ki ngir mu jub ci yoon wi, nekk ci as-siraat al mustaqim, yoon wi ko Yàlla digal, yoon wi muy jaar jëm ci borom bi tabaraka wa taala, faww ñaari laaf yooya di alxawf ak alrajaa mu am équilibre, comme ni picc di naawee ci ñaari laaf, nga xam ne benn ba bu dammee wala mu am problème ci benn laaf bi du mën a naaw.
War am équilibre. Nit ki noonu la soxlaa équilibre ci alxawf ak arraja. Alxawf ak arraja. Alxawf mooy ragal gi mu war a ragal mbugal borom bi tabaraka wa taala. Warta nekk koo xam ne ku naagu la. Ñu bari ci nit ñi maanaam dañuy naagu, naan ah yéen a ko metti rek, waaye Yàlla ñun ñëpp lay jéggal. Sawara ñeneen ñoo koy feesal, ñu gëmul Yàlla, mais ñun moom incha allah ñëpp aljana lañ jëm. Waliyadu billah. Te boo seetloo ñi gënoon a baax ci xeet wi di yenente yi ak fañ tolloon ci ak xawf, ak saxaaba yi nga xam ne gannaaw yenente yi ñoo gën ci nit ñi, ku si mel ni ñoom Abu Bakr, ñoom Umar, fañ tolloon ci ak xawf, nga natt loolu ak ñay wax loolu, da ngay yéemu. Te ñoo gën ci xeet wi. Ñooñu am na sax ñoo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen seedal aljana, ne ñoom aljana lañ jëm, te pourtant wekkuwuñu ci loolu. Maanaam gannaaw bañ déggee ne aljana lañ jëm, taxul ñu naagu, taxul ñu naagu benn yoon. Omar moo daan jooy ba lexam yi nii, gëtëm yi fi wàcc lex bi nii dafa amoon trait bu ñuul ndax bari lum daan jooy. Maanaam fi rongañ bi di jaar nii dafa demoon ba ñuul. Te kooku mooy Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Abu Bakr moo daan dox ba si yàgg gis picc naan ak a neexoon ma nekk picc, xam ne day naaw nii rek, bu deewee mu jeex. Omar biñ ko jamee muy waaj a génn àddina, ñi ñëw di ko tagg, da leen ne nañ noppi, nañ ko wàcce lal bi, mu teg lexam bi ci suuf naan yaa layta ummi lam talidni, aka neexoon sama ndey bañ maa jur, xaw ma fu ma jëm. Aka neexoon mu nekk kafaaf, maanaam loo xam ne damay dem ci Yàlla subhanahu wa taala, mu ne ma maanaam yow li nga liggéey yépp dafa yem képp, maanaam toppewu ma la dara, maanaam tooñoo waaye defoo fi dara, kafaaf. Kon ñoom noonu lañ meloon, maanaam ànd ak seen góorgóorlu ci ay jëf yu mag, foo leen fekk ci rawante si wàllu jëf ñooy jiitu, waaye boo ñëwee duñu am mukk xel mu dal wala ak naagu ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala. Waaye foofu nag lool nag ku la gën a xam borom bi tabaraka wa taala rek, nit ki lu muy gën a yokk ci xam-xamam ci borom bi tabaraka wa taala gën koo ragal, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Li alxashya mooy ragal goo xam ne ci xam-xam la lalu, loolu ñi koy def mooy ñi ko xam moom borom bi tabaraka wa taala. Waaye ku la gën a naagu ci mbiru borom bi tabaraka wa taala rek mooy wane ak réeram, ak ñàkk xamam, ak ñàkk xamam. Kadalika ci geneen wàll gi nit ki du lu ñuy tuddee alqunuut min rahmatillah, du saalit ak ñàkk yaakaar ci ak njéggale moom borom bi tabaraka wa taala ba yegg ci li ñu tuddee alqunuut. Loolu it du ko def, loolu it du ko def. Maanaam tiit gu ëpp goo xam ne dafay yegg ci ne nit ki ne Yàlla dootu ko jéggal, wayaadu billah, Yàlla du ko jéggal, déedéet, loolu it du ko def. Moo tax ñu wax équilibre googu, maanaam nit ki ci ñaari mbir yi di alxawf ak arraja mu ànd seeg diggu doomu, bañ a ëppal ci genn wàll, ndax lum si ëppal ci ñaar yooyu rek da koy alag. Kon ci wàllu wi, ci saar wi, borom bi tabaraka wa taala nettali na fi lay xew ci bis booba, ci bu dekkilee nit ak jinne.
Ak ña ko weddi woon ak kàccoor ya, nu muy jëflanteeg ñoom ci wàllu wi di ñëw, insha Allahu taala, mu tuxu ci ay péeteem, ay awliyaam, ak na muy jëflanteeg ñoom ci ay aljana ak tolluwaayu aljana yooyu nga xam ne it ay darajaat la. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.